Djily Baxdaad nag dama ñëw tey pour waxtaan ak Sénégal. Lii may def nag lu ma saam la. Lii may def nag Djily Baxdaad ba ma ko waree def yàgg na lool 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 lool, mais tubaab dañuy la l'amour est plus fort que la haine. Looloo tax boobu ba léegi defuma ko, ma am ci lu may sédd lool. Djily Baxdaad lu samay militant ak militante, samay xarit ak am di jàmm, soppee ku ne, lu sama njaboot bëgg ma bëggoon ma def ko bu yàgg, mais booba gàpp ba jotagul. Te ñoom xam na ni ñoom ku ne xam na ne président Macky Sall dama ko bëgg, bu doon ndomb ak tànk rek a tax may ànd ak moom. Kon lii defoon naa ko bu yàgg, mooy tubaab dañuy l'amour est plus fort que la haine. Muy sama xarit di sama càmmi. Te it kuy wax te Yàlla tax, xam ne ba muy metti ñu koy alaama diir bàjjo ala ala doo fi jaar, booba laa ko joxoon sama loxo. Muy 2009 di daw ak moom ba daw ak moom ba 2012 mu gañe, ma continuer ak moom ba fii nu toog. Ndokk nag ba mu toogee ne man duma def troisième mandat, defalu ko kenn, man mii la ko defal. Bu ne woon danaa def troisième mandat, du doon lu ma neex nag may wax te Yàlla tax, mais danaa boole la ma neex ak la ma naqar. Mais ndokk ba mu ne du def troisième mandat, comme nee na nag du def troisième mandat, man Adja Soda Dieng kenn du ma tànnal, may tànnal sama bopp. Ndax dama ko xooloon ba kat-kat yi dàq, milliards yi dàqe, passeport diplomatique yi, te it booba bu ma ca bëggoon am ci, ndax amul fu ma woowu, mais dama lànkoon. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Yàlla yàq leeram, ne nit ki ñëwee ne ko diw daa jaay ngoram, dañu leen amu ko, ngor ku ko am doo ko jaay. Looloo tax nag bis naka tey na ñi ma àndal bëggoon, sama njaboot bëgg ko, ñu bari bëgg ko, ku ne naan ma dafa mel ni mënoo bàyyi Macky Sall, Macky Sall lii, Macky Sall laa, Macky Sall laa. Ma njëkk ci mpax nag, ma njëkk ci mpax lool, sama génn fële ci biti, ma boole lépp muñ ko. As gor day mën a muñ, mais tey tey la joo gis bis day nekk. May wax sénégalais yi, ñu ne bis naka tey man démissionné naa Benno Bokk Yaakaar. Waaw, loolu maa ngi koy lancé sénégalais yépp nag, adduna bépp. Ñu ne bis naka tey man Adja Soda Dieng démissionné naa Benno Bokk Yaakaar. Man kenn du ma tànnal, maay am sama choix bopp rek. Néew ma kenn lenn nag, waaye maa moom sama bopp, moom ñi ma àndal, te fu ma jëm fa la ñooñu di jëm. Gis naka tey démissionné naa Benno Bokk Yaakaar définitivement. Djily Baxdaad merew ma président Macky Sall nag, parce que jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. L'homme propose mais Dieu dispose. Mais man maa mënatut a continuer Benno Bokk Yaakaar. Ma ko ñu ko bëgg-bëggee yàgg na, mais gàpp ba jotutoo. Tey bi mu jotee def naa ko, démissionné naa Benno Bokk Yaakaar, bokkatuma bokk Benno Bokk Yaakaar. 2024 yii di ñëw damay wut sama candidat bopp. Néew ma kenn nag propose, néew ma kenn laa àndal. Maa ngi toog waxtaan ak samay militant, waxtaan ak samay mbokk, waxtaan ak samay xarit, waxtaan ak samay am di jàmm. Mais Benno Bokk Yaakaar moom démissionné naa ci définitivement. Djily Baxdaad lii rek laa amoon tey lu may jàllale ci sénégalais yi, ndax wax na mu bëree koon na ko gàtt te am fayda. Man su Adja Soda Dieng daal bis naka tey démissionné naa Benno Bokk Yaakaar définitivement. Waaw, Macky Sall nag sama xarit lay doon, sama xarit la te sama xarit lay doon, moom lay continuer di nekk sama xarit. Mais politique moom Benno Bokk Yaakaar moom Su doon nag lu ñuy tiim di lekk, ma ni suur naa ko. Waaw,